Sëriñ Babacar Sy nee na mag du fecc yàlla naa dee. Wallaay moo ko daan wax ca fayda ju bare je, kenn mënu koo jëli ca la mu bëgg, kenn mënu ko. Wallaay nee na mag du fecc yàlla naa dee. Wallaay wax na dëgg, ñu di la tëgg rek yàlla naa dee, kenn du ko fecc, kenn. Waaw, lu mat a bàyyi xel la. Mag du fecc yàlla naa dee. Waaw, mooy la nga jàng ba moom ko, fexeel ba jariñoo. La nga liggéey ba moom ko, fexeel ba jariñoo. Jikko ji nga wutal sa bopp ba mu sell, bu la kenn imposé boppam te neexu la. Waaw. Ndax it wàccatima la ndogal naar baaxul. Waaw, wàccatima la ndogal naar baaxul mukk. Mag daal dafay am fayda piir ci boppam, jàng ba xam lépp, doye di ba ñu yërëm la, liggéey ba am lépp, doye di ba ñu yërëm la, liggéey sa jikko ba am lépp, doye di ba ñu yërëm la. Du ak mbaax, du ak mbaax nag, gëma di Yàlla piir la. Waaw, gëma di Yàlla piir la. Ñett dañ ma ci yedd, ma nangu ko itam. Ñett ma ci yedd, ma nangu ko. Wallaay ndeysaan, kii xale bu baax la bu ñu wax wàll jooju Njaay, kii mag mu baax la bu ñu wax Mamadou Dia, kii kilifa diine gu yilif ñépp, baax bu bëgg dee, ñu di ko Sëriñ Fallilu. Ñoom ñett ñépp ñu yeddandooma ci benn affaire. Yàlla xam na ko. Keroog Sëriñ Fallilu bi ma koy wax, ala jal yàgg jaañ bale toog ma nga fa, wallaay, alay Yuusu Jóob ma nga fa, wallaay. Mu ni ma doom Alaaji May sa Sekk ma nga fa, wallaay. Mu ni ma doom dafa am fu la sa baay gëne. Waaw, ma ni ko du ayib, ma ni ko du ayib ndax moo gën ñëpp, wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Mu ree ba tey ni ma dafay def boo xasee am dogu rekk dal di jàpp ci Yàlla fàtte ñëpp. Mu ne ma boobu nag sa baay daawu ko def. Sa baay kat gëmoon na Yàlla waaye daan na diisoo nag. Waaw ndeysaan, wax a wax, ma ni ko tuub naa ko, dootuma ko def. Wallaay ndeysaan, kenn xamul, kenn xamul yu baax yi Yàlla def ci Sénégal, kenn xamu ko. Wallaay réew la moo xam ni fa tabarakallahu, yal na leen Yàlla di wallu. Wallaay wallaay boobu ma tuubal ko ko. Bi ci des nag dama jàppante ak Mamadou Dia, sunu waajur wu baax wa, ndeysaan Alaaji Ibrahima Ñas, ni du ko seetaan mukk. Ca ngoon ñu def réunion, mu toog indaale Habib Ñang. Habib Ñang doomu sama waajur wii ci Tëngéej, ñu di ko wax Aman Ñang guy siga, doom ba Habib mu indaale ko. Mamadou Dia toog, ma toog, Seydi Ibra toog, Habib Ñang toog. Mamadou Dia ni ma Cheikh, xamuloo ni bari na loo waxta am na ñu ci ànd ak yow, wante benn défaut nga am, boo xasee gëm lenn rek dootoo diisoo. Boobu baaxul, boobu baaxul. Wallaay ndeysaan, ma ni ko du ayib, ma ni ko du ayib ndax Sénégal a jafe. Ma ni ko boo dogoo ci lenn bëgg ku ne nga jonka nag moom ci ruq, ma ni ko fala la jamonoy rombe dem yoonam.
Mooy dëgg. Waaw, fale la jamonoy romb dem yoonam, te nee ñu jamono boo ko rawee mu reetaan la. Ñi raw jamono ñépp, jamono fexe na ba ñu dee ci kaso mbaa ñu exilé leen. El Hadji Omar joxe na ci exemple, Serigne Touba joxe na ci exemple, ñi rawoon jamono ñépp jamono xeex na leen. Ndax jamono boo ko rawee mu añaane la, dara nga ci mën. Waaw, moo tax raw ko metti. Waaw, moo tax raw ko metti, waaye moo tane, ndax moom su la rawee écrasé la. Waaw, ndax dootoo jar dara. Bu la jamono rawee dootoo jar dara. Waaw, ma ni ko lool rekk a tax wal joojo mii yónnee ma Obey Jóob, maa nga jëm Ndar de, daje bu rëy bu naqadi. Ma ñëw, mooy ministre de l'intérieur, waaye dañu meloon ni ay doomu najaay ak doomu bàjjan. Mu ni ma yaa ngi jëm Ndar? Ma ni ko mu ne ah, gouvernement bi jël na ay disposition ndax daal dañu bañ ay wax fii wax. Ma ni ko ah, fas naa yéene dem. Ma ni ko gis nga bii du tëralinu ko am indépendance. Ma ni ko ndax kat dana jafe nu coloniser nu ñeenti siècle, noo am indépendance, sunu bokki boppit ñëw coloniser ñu. Ma ni ko du sotti de. Waaw, ma ni ko du sotti. Obey ni ko Obey Jóob de ma nga ca Paris, laaj leen ko ko. Ni ko wàlli loolu doywuloo Cheikh, loolu li nga ma waxoon nga koy doy, wax ko ko benn yoon. Wallaay. Mu ni ma li ma lay doy rek mooy bari na loo wax, wat na ca la ni nun ñépp yëg nañu ko, metti nanu ni mu la mettee. Mu ne waaye benn défaut nga am, boo xasee gëm lëf dootuloo diisoo. Mu ni ma te kooku baaxul de. Mu ni ma ndax lépp loo ci wax rek d'accord nañ ci ak yow. Mu ni ma naa la ci jox ñetti exemple. Diw ak diw ak diw daañu leen sacrifier ci semaine bi, te ay machination politique rek ay tax. Loolu moo lay won ni yi ngay critiquer lànk dem sa yoon, ñun ñëpp dab nanu. Wante nag dafa fekk nun nu tënku ci parti, du nu xam na nuy def. Yedde ma ko, ma ni ko xanaa su ma jógee ma seet ba xam rekk naa ciy delloo gannaaw, wante yombul de. Nu waxtaan ci noonu, mu ne ma gis nga critique yi ngay def en tant que marabout sax sañuloo ko, waaye en tant que chef opposition sañ nga ko. Waaw, ñu waxtaane ko noonu pour wax la ni am na ci loo xam ni nun bu nu ko waxee rek, c'est que dañu vivre réalité ya, c'est que dañu vivre expérience am, te nag ñu mën lu dul jox ko ñi nu gën féete ndaw. Loolu rekk lañ mënuñu ko ñàkk a def, mënuñu ko ñàkk a def. Te façon bu nekk lañu koy defe, mais duñu ko defe mukk ak arrière-pensée. Te lu ci ne dañ ciy jiital gëm Yàlla.